Dikkati na. Conseil constitutionnel day dafa wëndeel ba biir weex, tàbbal géej révision bu Ousmane Sonko ba. Tribune yéen kaay naan maan invalidé na ko niki démb. Dañ doon jéem a soppi constitution bu réewum Sénégal. Yéen kaay bi naan maan Pastef fa ko doon jéem, waaye Tribune naan maan tàbbal nañ ko géej daal niki démb. Kenn defu ko nag ku dul Conseil constitutionnel. Te tension, ah, gannaaw tàbbal géej gi, yéen kaay bi des média bi naan maan moom Ousmane Sonko nee na dogal bi fi mu toll nii nangu rek. Dogal bi daal daanaka ci ñëpp la daal di imposé wu, nangu rek. Tension, ah, wàññe gi lu significatif la ngir njiital Pastef Moussa Niang bu Gëm Sa Bopp naan populisme rek, populisme législatif fi mu toll nii lañ bëggoon ñoo tàbbal, mu mujjee ci censure constitutionnelle goo xam ne maar day taali, lambaatu goo xam ne mi ngi am ci combaxtal ndawu nguur gi la ñu gis, amateurisme d'état goo xam ne majorité gu Pastef gi moo ne ko fang dang wuññi ko kay. Fi mu ne ku yër gis amateurisme mi ngi ne dang ni dung. Babacar Ba, njiital Forum du justiciable, naan dara ndam lii daal loo ci manti déggit ndamuk askan wi la. L'Observateur naan man président Diomaye fi mu ne moo nguufaan ci ñun lu nar a yàq daanaka mu dévier daal. Sept sages génnee nañ verdict ci càkkuteef ak président Diomaye. Yéene kaay bi naan man vote bloqué bi fi mu ne daal fërërëw. Yéene kaay bi naan man nar naa saxal laaf président ba mar de italien. Ab arme redoutable mi ngi tege ci loxol président. Bépp initiative parlementaire goo xam ne am na ci réew mi te arrangé wu ko, arrangé wul askan wi, soo moytuwul daal moom président tabbal géej fa yàllooxu. Maître Cheikh Ahmadou Bamba Ndiaye naan loi bi moom invalidé nañ ko, maanaam conseil ba dafa taxaw ne baaxul, mënta jàll. Kon nag mënee su koo promulgué ti, waaye it mënee su koo yóbbooti ci référendum. Yéene kaay bi naan man réaction Ousmane Sonko daal mooy ñaabar ñaabari woo bureau bu Assemblée nationale ni ki tey. Le Quotidien, Le Quotidien naan man sept sage day recalé ci nañu Pastef rek. Coalition Diomaye di jubilé ba mar de Italie. Ousmane Sonko naan bi le dogal ci ñëpp la imposé wu. Bureau bu Assemblée nationale convoqué nañ ko ni ki tey. Sud Quotidien naan man Conseil constitutionnel tabbal na géej loi ba nga xam ne Assemblée nationale moo ko wote barki Dembo Ndiaye. L'évidence yéene kaay jox kàddu maître Omar Youm, ma nga naan révision constitutionnelle googee wane na dëgg-dëgg ay insuffisance yu groupe parlementaire bu Pastef ba. Ma nga naan ñoom ci boppam ñoo njëkk tële laataa ngay bëgg soppi suñu constitution, bindaat ko bi fi nekkoon danga koy maîtriser ba nopp di. Le Soleil yéene kaay naan man Conseil constitutionnel tontu na ci sàkkuteefu président de la République, daal di jël révision bu groupe Pastef ba tàbbal géej. Ousmane Sonko naan nangu naa. Pape Modou Fall bu parti Ravi ci Tribune yéene kaay naan dogal la boo xam ne dëgg-dëgg ma ngay wane sunu constitution daal fi mu ne moo nekk ci combaxtal ndawug lépp. Vox Pop naan man argument yu sept sage day ngir tàbbal géej révision constitutionnelle député Pastef ya mi ngi nii, ña nga naan dafa contraire ak constitution, kon nag tàbbal géej fa yàllooxu rek. Mimi Touré naan Conseil constitutionnel ba dafa sanctionné ay député yu majorité ba. Aljuma Sow naan ndam li ndamuk droit la, fi mu ne droit moo taxaw ne copp ci kanamu fitna gu majorité mécanique gi, waaye majorité goo xam ni kenn rek la ñuy topp daal. Ousmane Sonko naan jël naa acte ci lien nangu ko, waaye woona waa bureau bu Assemblée nationale tey ngir information. Ousmane Sonko naan ak luñ ci mën a laam-laamee ak luñ ci mën a débattre, décision daal ñëpp la daal di soxal, kon nangu. Te lii day wane ni ci démocratie bu institution yëpp joué seeni rôle, ku ne yem daal fañu la yem loo mani la crise mënta am. Tension, Le Point Info naan man sage invalidé nañ loi ba nga xam ne député yaa ko adopté. Dakar Times naan man ab ndamu gardien de la constitution la. Le Peuple Quotidien naan man ñàkk ñaari yoon laa fi gis, ñaari yoon. Mu ne ma Ousmane Sonko ak Pastef ñoo ñàkk. Conseil constitutionnel tàbbal ne géej ma ni la bëgg-bëgg député Pastef ya. Procédure ba Conseil constitutionnel naan conforme, irrégulière na, waaye àndut ak sunu constitution réew ni mu bëgg doxalee. APR di tàccu Conseil constitutionnel, waaye mel ni kuy yeddaale Ousmane Sonko ki député am daal. Lii Quotidien naan man loo ci manti déggit moom Ousmane Sonko dañu koo tàbbal ne ko jàllaatal ca l'école de droit. Le Dakar waa naan man sage day dañoo boxam bëgg-bëgg député ya tàbbal ca poubelle ba. Critique yéen kaay naan man sage dañoo freiné bëgg-bëgg majorité bu Pastef. Président bu Assemblée nationale Ousmane Sonko naan dogal bii ma ni la dogal bu imposé wu ci ñëpp la, jël acte rek. Le Témoin naan man freiné nan Ousmane Sonko ñoom sept sage fa yallooxu. L'info yéen kaay naan man tension, ah, sept sage kay dañoo jël la député Pastef daal di wote boxam tàbbal géej. Walf Quotidien naan man sept sage day désavoué nan majorité ba. Diomaye président di sar xolle di tex tex may rekki fecc. Ousmane Sonko naan lu mën a am daal jël nañ acte rek, nangu nañ gile dogal. Les Échos naan man mbégteel day dafa mel ni lii la sept sage def député yu Pastef ya. Le Point Actu naan man ci man ci déggit président Diomaye bataille bu njëkk ak Ousmane Sonko moo ci am ndam ca kaw. Source A naan man en tout cas Ousmane Sonko assommé nan ko de, waaye loo ci manti déggit copp taxaw deful kaw de. Yéen kaay bi mel ni ku ca booleeg tension booba. Tribune yéen kaay naan man Cour suprême de ëttu attekaay bu kaw bi ñaabar ñaabari na nag tàbbal géej dogal gi nu jëloon teetaa bu Sénégal jëloon ko nañu dëkkee ca cité Faysal dañuy génn tey jii. Ma ni la yoon ci boppam moo ni leen riigu leen toog. Yéen kaay des média bi naan maan bul dem. Front syndical bi ni ki tey grève ba nga xam ne soobu woon nañ ko ci réew mi tey la.
Lañ koy amala. Waxtaan nan ak ministère ba, déggoo amul seenu biir. Yéen kaay bi naan maan code du travail bu yees ba, ña nga naan ab violation dëgg-dëgg la bu leer ci pacte social ga. Vox Pop naan maan centrale syndicale yi day dogal gënu jël ci ne dañuy dem grève, maintenir nañ ko, dara du leen ca wuññi, du leen ca del ci ginnaaw. Tey dañuy grève ci réew mi. Source a naan maan tey jii day dëgg-dëgg centrale syndicale yaa ngay ëkk président Diomaye, mel ni ku koy nattaale daal. Fi mu ne merug waa mbedd la président de la République war a dékku de. Walf Quotidien naan maan Mamadou Lamine Dianté day yet wala xëy génnee naan benn centrale syndicale mënta déposer préavis de grève yóbbaale ñëpp ñuy grève. Tension, ah ma nga naan jot nañu ay instruction yoo xam ne yu ferme la. Laas yéene kaay naan maan Alassane Ndoye ak syndicat moom nee nañ keccet leen ca grève bu ñu tey, grève bu ñu ëllëg. Tribune yéene kaay naan maan waaye daanaka réew mi mani la syndicat yépp soobu ci grève bi ni ki tey. Dees na lompoñal réew mi ci grève goo xam ne ab artu képp la de. Lompoñal réew mi, laxal koo laxalax ba maar day taali lan nar a tàbbi daal. Lii la centrale syndicale yi fas yéene nguurug Sénégal ni ki tey. Le Quotidien, Le Quotidien naan maan fi mu ne Sénégal ci boppam tey mooy ne kaalare léppay taxaw ci réew mi ci grève syndicat yi. Walf Quotidien naan maan booba mer yi day ma ngay wéy ci réew mi ba maar day taali, rawatina nag jëm ci ministre bi ñu dénk wàllu njaay ak jënd, ñi yor soble sa, ñi yor pomme de terre ba, ñi nga xam ne ñoo yor suukar sa, ñi yor ceeb yi, ñépp ngi ñaxtu ba maar day taali. Secteur productif bi ci boppam ña nga nekk ci mer jëmale ko ci Serigne Gueye Diop. Booba Tribune yéen kaay naan maan ci waajtaayu campagne agricole gii, Bassirou Ba aar sunu moomeel ma nga naan ministre bi ñu dénk mbay mi, tension, ah buñ la dugal ci erreur goo xam ne mën na laa salfaaña à tout moment. Fi mu ne yaa ngi nekk ci terrain goo xam ne gu glissant la daal, fi nga ne baaxul sarax teel moo cay am. Laas yéen kaay naan man ay agent yu kuddee teg nañ leen loxo laataa ñu leen di yóbbu contrôle judiciaire. L'Observateur naan man ma nga soxal faatu étudiant bii di Abdoulaye Ba. Agent yu kuddi mer ba futu naan fi mu toll nii mbéyub sarax lañ leen bëgg def. Ah ab enquête boo xam ne à charge dëgg jëmale ci ñoom la ñu amal, te daanaka béyub sarax yi ñu leen bëgg def ñoom agent kud yooyee nga naan duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. L'Obs naan man desal ak man ma xamal la ni Sophie Gladima jàppal nañ ko 22 fan ci weeru suliet gii ngir atte ko. Tribune yéen kaay naan man ñay ànd ak Mamadou Gueye waxtu woowu maire bu Djiddah Thiaroye Kaw di ay bouclier ña ngay sàkku mani la ñu bàyyi Mamadou Gueye nu mu gën a gaawee. Daanaka ñaan ci njëkk président de la République daal ngir Mamadou Gueye mii mën a génn kaso nu mu gën a gaawee. Critique yéen kaay naan man ci wàllu yoon ba tey, Samuel Sarr day setal nañ ko wecc ci coow la doxoon ak digganteem ak Cheikh Amar ak CSE. Gannaaw bi Samuel Sarr naan dëgg mooy njëkk te mooy mujj rek, lu mu yàgg-yàgg ma ni la dëgg mooy am ndam ci kaw kat. Te fi mu toll nii nag teex teex may ree. Samuel Sarr naan centenaire ak Abdoulaye Wade gii ab note positive tàbbi na ci, te lii taarix da koy daal di bind. Fi mu ne teex teex may ree rek, ñaari mbégte. Yéen kaay bi naan maan am na ndam daal ca atteem ba, seetal nan ko wecc, relaxé ko, naan kon demal laggal defoo leen. Booba Tribune yéen kaay naan maan ONG IBP Afrique francophone ma nga daal di dugal loxoom ci wiiw di ndamuk PSD 2025 2029. Yéen kaay bi naan maan modernisation bu administration territoriale bi leen bëgg a soobu. Libération yéen kaay naan maan loo ci manti dégg mi ngi am ci waxtu woo xam ne jafe-jafe yi bari na daanaka ba lëmbee Sénégal. Suñuy infrastructure administrative màgget nañ ba jéggi dayo, ressources humaines qualifiées yi ci boppam matlewul, capacité technique ya des na, waaye tam digitalisation ak modernisation yu utili gestion publique yi tardé naa am ci réew mi doonub réalité. ONG IBP Afrique francophone jàppale Direction générale bu administration territoriale ngir ab modernisation bu administration bu réewum Sénégal. Ci noonee amal nan ab table ronde goo xam ne bu mobilisation yu partenaire technique ak financière la, niki démb ñu amal ko ci digg Ndakaaru. Maleen Amadou Niang njiital IBP nan loo ci manti dégg lii tax décentralisation mën a jëm ca kanam mooy ab administration territoriale goo xam ne day dëgër këcc, ay gouverneur, préfet ki sous préfet yu am doole représenté ko. Te IBP nag day dooleel performance bu système finance publique yi, tax ba askan wi mën a jot ci service public yi te duñ ci am benn gàllankoor, ci condition yoo xam ne yu juste la. Deesu ci am xàjj ak seen ci diiwaan, deesu ci am xàjj ak seen ci xeet, waaye deesu ci am xàjj ak seen ci foo bokk. Te territorialisation yu politique publique yi moo nu ko mën a may. Tension, booba Tribune yéen kaay naan maan ak lu mën a am ci wàllu régularité bu AG bi nga xam ne amoon nañ ko 21 fan ci weeru octobre, ñuy xool nag kan moo jiite soxna amee laago ci réew mi. Jël nañ mbir ma nag tàbbal ko ci yoon. Xadi ba ma nga xam ne moom moo di njiital fédération yi soxna ya ma ngay xam le nag ñaabar ñaabari na yóbbu mbir mi nag ca tribunal grande instance hors classe bu Ndakaaru ngir nag ñu leeral dëgg-dëgg régularité assemblée générale gin mujjee amal ci octobre 2025 gii, waaye dëggal wala tàbbal géej dogal yi nga xam ne tàbbeekoon na ca. Xadee nga naan dañoo bëgg ku ne respecté say statut, respecté règle démocratique, waaye tam ak yelleefu soxna yi, niki noonu njegemaar yi nga xam ne dañoo amee laago ci réew mi. Te ma nga naan tension, ak lu mën a am respecté naa justice uk sama réew. Libération yéeni kaay naan maan booba réew maa ngi toji ki ñaawteef yoo xam ni maar day taali. Xale bi 2 at la ñu fekk mu faatu ca Kanel. Yéeni kaay bi naan maan xale bi tàngoor bee taxoon moom yaayam ñu génn ci Bitti di nelaw. Yaay ja dugg ca néeg ba jëli chargeur, ca lañ déjjatee xale ba yóbbu ca kër ya ca ginnaaw, sàkk ko, xoj ko moom xale bu jigéen bi am 2 at, faat ko. Ñetti nit lañu njortu ne ñoo def ñaawteef gii. Ñoom ñett ñëpp weddi wunu na ñoo violé xale bi, te ñoom ñett ñëpp bokk def ñaawteef gi. Kii bu violé pare, keneen violé, ba ñoom ñett ñëpp yegg ci kaw xale bi, pare nag xoj ko ba xale bi faatu. Fim na yoon teg na leen loxo ak lu mën a mbokk yu ñaan jàmm te ndoog jàmm.